Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi di topp seen YouTube bi tudd Diine 4 TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaar. Ñu teel a ñëw tey ci ñenn ñoo xam ne xëy na wax nañ ma ne ñu ngi wax ne seen tur yi yàgg na fi, ba ci ñu wax ne def na fi 2 semaines ak ñu teel cee ñëw incha allahu taala tey dem soob na Yàlla balaa guddi ñuy war a ñëw ci ñeneen. Loolu nag dañuy ñëw ci ñett rek, muy Amadou Kane ak Ousmane Seye. Amadou Kane ak Ousmane Seye, ñu daal di ci boole Kumba Xulle, mu nekk ñetti tur yooyu incha allah bu soobee Yàlla moom la ñuy njëkk a jël. Bu ko defee kon Ousmane Seye, mu xam ne moom Ousmane tabian bi mu amee hawa yu la, maanaam ngelaw la, mu bàyyi ko xel. Bu ko defee étoile bi mu xam ne dafa nekk otaaridu, étoile bi dafa nekk otaaridu, moom Ousmane mu bàyyi ko xel incha allah ndem soob na Yàlla. Tabian bi di ngelaw, ni ma ko waxee, étoile bi di otaaridu. Bu ko defee sarax yi nag moom tàndarma moo ci ëpp doole, tàndarma moo ci ëpp doole ci li mu war di saraxe. Bu ko weesoo feuille blanche mooy papier marabu, baax na ci moom lool lool incha allah, mu bàyyi ko xel te góorgóorlu ci. Bu ko defee alhamdulilah, étoile am boobu di otaaridu, mu xam ne kon bëccëgu dimanche daal moom dafay génn 9 heures, donc bu demee day dellu si 16 heures te mooy 4 heures. Bëccëgu altine dafay génn incha allah ndem soob ne Yàlla une heure, benn yoon boobu lay génn. Bëccëgu talaata nag moom day génn 10 heures, bu demee day dellu si 17 heures. Bëccëgu àllarba day génn 7 heures, bu demee day dellu si incha allah 14 heures, mu bàyyi ko xel incha allah. Bëccëgu alxames nag moom mu xam ne étoile boobu di otaaridu, ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, day génn 11 heures, donc 11 heures bu demee day dellu si 18 heures. Vendredi nag moom day génn 8 heures incha allah ci suba si, bu demee day dellu si 15 heures te mooy 3 heures ci bëccëg. Samedi dafay génn incha allah, samedi midi lay génn, benn yoon boobu lay génn. Boo defee Ousmane mu bàyyi ko xel, su ko mënee daal ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, moom Amadou day bind yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi l ardi malikil qudusi al azizi al hakim huwa alladi baasa fil ummiyina rasulan minhum, waaye ba mu jeex daal saaru yëpp. Waaye nag bu ko defee aaya bu mu jot ci maanaam yu sabbihu boobu daf ci dugal wa usira li Suleymaana junuudahu minal jinni wal insi wa tayri fahum yusaun, foofu lay yem ci yusaun goog noonu. Bu ko defee mu di ko sangoo, loolu daal baax na loolu incha allah, mu bàyyi ko xel moom Ousmane. Mu topp ci Amadou Kane, mu topp ci Amadou Kane, moom bosam nee na yàgg na fi. Kon Amadou tabian bi mu amee ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala dafa nekk safara naar yu la moom Amadou. Bu ko defee mu xam ne étoile am nag samsu la, maanaam soleil, moom Amadou mu bàyyi ko xel incha allah. Bu ko defee nag saraxam yi moom Amadou ndem soob na Yàlla nàkk dugub la wala nàkk ceeb, nàkk dugub gi wala nàkk ceeb bu ñu tay, bi ci gën mooy mu def ko bisub àjjuma. Loolu moom baax na ci loolu, ginnaaw bu jullee tisbaar ba pare, laaxit ginnaaw bu jullee tisbaar ba pare bisub dimanche moom loolu baax na lool. Laax bi dimanche bu nekkee nàkk bi àjjuma, ndem soob na Yàlla mu bàyyi ko xel te góorgóorlu ci bu baax a baax. Mburu it baax na ci ay saraxam, moom waxtu mu ko joxee l'essentiel na tolloog azam wala mu jege ko daal incha allah, moom Amadou Kane. Boo defee nag mu des heure bi étoile bi di taxaw dimanche 7 heures la, parce que moo aaye 7 heures lay ñëw génn, bu demee day dellu ci 14 heures. Altine mu ngi génn incha allah ndem soob na Yàlla 11 heures, bu demee day dellu si 17 18 heures, astafurlah. Talaata dafay génn 8 heures, donc bu demee day dellu si ndem soob na Yàlla, ndem soob na Yàlla 15 heures te mooy 3 heures ci bëccëg. Àllarba nag moom day génn incha allah, àllarba day génn midi, benn yoon boobu lay génn. Alxames mu ngi génn ndem soob na Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, alxames mu ngi génn 9 heures, donc bu demee day dellu si 16 heures te mooy 4 heures. Bu ko defee mu xam ne aljuma étoile boobu dafay génn une heure, benn yoon boobu lay génn, mu bàyyi ko xel.
Bu dee nag samedi, étoile am boobu di soleil te mooy sams dafay génn 10 heures. Donc bu demee day dellu si 17 heures. Kon mbiram a ngi noonu, mu góorgóorlu ci bu baax. Bu ko defee ida samsu kuwirat wa ida nujumun kadarat moom lay bind ba saar woowu jeex, incha allahu taala, moom Amadou Kane. Waaye nag bu ko dee bind, daf koy bind 18 fois la koy bind di ko jëfandikoo, incha allah, ndem soom na Yàlla mu bàyyi ci xel. Kon ñu topp ci ñetteelu tur bi nga xam ne moo ci topp, te moom mooy fa tabarakallahu Kumba Xulle. Kumba Xulle tabian bi moom hawa yu la, hawa yu la, maanaam ngelaw, mu xamee ko noonu. Bu ko defee étoile bi di otaaridu. Otaaridu boo ko xoolee ci tubaab, otaaridu mooy war a nekk mooy Mercure. Otaaridu moom moo nekk Mercure. Bu ko defee nag kon mu xam ne saraxam daal bokk na ci jënd picc bàyyi ko mu naaw, bokk na ci yére, maanaam moo xam tissu la wala këyit lu ñuy tuddee feuille blanche, loolu bokk na ci saraxam. Xaalis bokk na ci saraxam. Jënd lu mel ni sijaada wala kaala wala kaamil, dem yóbbul ko kilifa, moo xam imaam la wala keneen ku mën a doon daal ci kilifay diine yooyu, wala koo xam ne dafa mage te fonk diine. Loolu baax na ci ay saraxam loolu, incha allah. Moom Kumba Xulle mu bàyyi ko xel. Mu mel nag moom njëlbeenu dundam gi moom xaw na metti, xaw na gallu góose ni ñu koy waxee, waaye Yàlla mën na defal li ci topp daal neex bu fonkee sarax yooyu. Boo defee nag étoile am boobu di Otaarid, dimanche 9 heures lay génn. Donc bu demee day dellu si 14 16 heures, 16 heures mooy 4 heures. Altine dafay génn incha allah une heure, benn yoon boobu lay génn. Talaata dafay génn 10 heures, bu demee day dellu si 17 heures. Àllarba dafay génn 7 heures, comme àllarba moo aaye bu jant bi di fenk, 7 heures la day génn ñëw taxaw. Donc bu demee dafay dellu si 14 heures. Alxames nag moom incha allahu taala, ndeem soom na Yàlla, 11 heures lay génn. Donc bu demee day dellu si 18 heures. Vendredi dafay génn incha allah 8 heures, bu demee day dellu si 3 heures ci bëccëg. Samedi mu ngi génn incha allah, étoile ma du Otaarid du midi, benn yoon boobu lay génn. Kon bu ko defee daal mën na ca góorgóorlu bu baax a baax ci li ñu wax. Li ñu koy dénk rek mooy li ñoo tuddee basmala, mooy bismillahi rahmaani rahim, mu bind ko 1026 wala 1027, bu mu ko ci bind baax na. Bu ko defee rek incha allahu taala, dem soob na Yàlla, mu def ci li ñoo tuddee maa ul werd, di ko jëfandikoo. Loolu moom dana gis ne am na ci moom tawfeex lool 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 sax. Yal na Yàlla def jàmm ak salaam. Am naa li ci topp loo xam ne xëy na bis dina ñëw ñu agsi ci, mooy ci tabian. Dafa am ci nit ñoo xam ne tabian yi dafa am ay degré aussi. Boo xoolee nit ñi dafa am lu ñuy tuddee maam dhukuri ak inasiya, maanaam c'est-à-dire daf ci am ñoo xam ne jigéen moo leen jig de nature. Loolu gis nga ne mag ñi sax ci seen xam-xam bi nga xam ne ñoom même buñ jàngul woon wàllu xam-xamu diine, jànguñ woon dara ci biddiw, waaye da nga daan gis ne am na ci mag ñoo xam ne buñ doon génn suba teel seen kër dajeeg góor dañuy dëpp. Am na ci ñoo xam ne bu ñu doon génn dajeeg jigéen tamit dañuy dëpp. Loolu xam-xam la woon boo xam ne sax ci aada nekkoon na fi, waaye dafa mel ni ci xeetu xam-xam yi dafa ñëw confirmer ko. Am na lu ñuy tuddee maanaam dhukuriya ak ñoo xam ne maam ci olof am na ñoo xam ne moom la ñuy tuddee jigéen moo leen jikk, am na ñoo xam ne góor moo leen jikk. Donc loolu naka lañ koy xamee, dinañ ci mos a ñëw. Dafa am ci ñoo xam ne tamit guddi moo leen jikk, am ci ñoo xam ne bëccëg moo leen jikk. Loolu tamit naka lañ koy xamee, dinañ ci mos a egg si incha allahu taala bu soobee Yàlla. Loolu moom xam naa dina laaj ñu defal leen ko ci tableau incha allah. Yal na Yàlla def jàmm ak salaam ci barke Alxuraan. Xam naa ba fii ak ngoon.